At ba yenn ci mbokk yi jógee di woote ci manhaju salafi ci dëkk wi de. Boobee jamono nag, li fi xewoon Sénégal mooy jàppale Oussama Ben Laden. Jàkk yi ñu tuddee fii jàkku sunna Sénégal fii, xutba yu mag lañ doon def di jàppale Oussama Ben Laden. Say jii sañ ñu ko def, waaye nag loolee am na lu tubaab di wax rek, les faits sont têtus. Tubaab day wax ni boo defee benn mbir, pour dindi ko dafay jafe, dafay jafe. Jàkk yi ngay gis nii ci Sénégal fii, ñu tuddee ko jàkk sunna, boobee temps internet demeewul nii, cabine téléphonique yi la ñuy dem génne ay feuille, ay toit booraat, ay lu nekk di jàppale Ben Laden, di ko distribuer ci mosquée yi. Jàkk yi ñu tuddee jàkk sunna, jàkk yi fi nekk yëpp laa la wax de, bila istithna naarifuhum naan. Waaw, shabaab yi dugg ci loolu. Waaw, ŋàññi nguur yi, jàppale Oussama Ben Laden moo fi nekkoon. Amul kenn koo xamante ni dafay woote ci sunna fii ñu xam ko ñun moom kàddu ku waxoon ni waa jooju di Oussama Ben Laden ab saay-saay la, ku génn topp la, nekkul ahlu sunna. Lu ñu déggoon sax mooy ñenn ñi sax dañuy wax ni ku bëgg yiw la, dañ koy tuddee al ax, al ax mbokk mi. Loolu dañuy xamal ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen, tur yi ñu fi xam nañ leen bu baax. Ndaw yooyu nag jug ci ne jokkoog borom xam-xamu ahlu sunna wal jamaa yu mag ñi, yu mag ñi, ñooñu xamal leen ni waa jooju kookee dafa génn topp, nekkul sax ci sunna, nekkul sax ci sunna. Wax ji jëpp ñu ngi lay wax naan ahlul bay ak yu mel noonu. Mbir mi commencé wul foofu de, mbokk jullit bi, ci lii la commencé, mais mënuñu wax lii. Mbir mi commencé wul foofee de, ci bii la commencé, mais mënuñu ko wax bii, mënuñu wax ni fii la commencé. Walladi nafsi bi yadi, fii la commencé. Ginnaaw loolee wax ji daal bëri fi, wax ji bëri fi ba ñooñoo doon wax noonu, ñuy jàppee leen borom xam-xamu sunna fii Sénégal, ñuy tuumaal xale yooyu ni ñii xamuñu dara, ñii français dañuy jàng, xamuñu dara, français dañuy jàng, dégguñu arab, xamuñu diine. Waaw, moo tax tey jii boo demee ba dégg ñenn ci seen kàngam yi dañ leen wax tamit ñuy dem, wax ji di watatu jóge foofe, di watatu, di watatu ba dugg ci téere ñoo xamante ni nekkuñu ahli sunna, borom xam-xam yi jam leen, ku mel ni Qaradawi ak ku mel ay ndaw ci mbokk yi bi am na jooju, ay ndaw lañu, wax ni ñooñoo kenn du xool seen i téere yooyu nga xam ne dafa fees dell ak ak seen i kaset yooyu. Kenn ci seen kàngam yi tey jii saa suñuy wax weer beeg du weer bi dugg nag dugg, moom mooy seen porte-parole, wax ñu dégg ne wa in xadaru minhu, ne Qaradawi boobee même bu nekkee ni borom xam-xam moytuloo nañu téere nag, moo ne duñ ko bàyyi, ne suñu sëriñ bu gën a mag ci dëkk bi, ñoom seen sëriñ bu gën a mag, ku wax daal ay wax yu bëri ne téere bu gën a mag ci zakat Qaradawi moo ko bind. Waaw, wax ji ne jëpp noonee, wax ji di watatu, di watatu ba dugg ci jamaat xisbiya yi, mooy jamaat yi xew fii quartier Parcelles, xaw ma nan Parcelles, quartier unité 23, kii mooy amir, kii mooy amira. Ñu ne loolee du sunna, bokkul ci manhaj salafi. Ñoom ñu ne dee dàkk, déedéet. Wax ji am, waaw, wax ji am noonu, wax ji am ba ñu tere mbokk yi ñuy jiite wala di wax ci masjid mu jàkk jële nekk UCAD université. Wax ji ne kër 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 noonee, wax ji di watatu, di watatu ba dugg nag ci walil amr, mooy ki nga xamante ni jullit la, jiite dëkk bi, jiite dëkk bi, moo xam nag mu ngi àtte sharia comme ni mu waree ci moom, wala àttewul sharia comme ni mu doxee ci suñu dëkk beeg dëkk yu bari. Kookee li war ci jullit bi, xale yooyee di wax de, jëlee ko ci borom xam-xam yi, téléphoné leen, génne am seen i téere, seen i kaset. Kookee jiite dëkk bi, li war ci jullit bu dëkk ci dëkk woowee, ci gox woowee, mooy benn, mooy al mubayaa, mooy jaayante ak moom. Boobee ñuy kekkantu ñoom ne lan ngay jaayante wala da ngeen di dem ko, ñoom ñuy wax loole. Nii ne leen déedéet, jaayante boobee tekkiwul ni ku nekk ci waa dëkk bi day dem jaayante ak moom, waaye doy na rek bu ko ahlul xaal la, mooy kàngaama dëkk bi defee, wala Doy na rek nit ki nga fas sa biir xol ni kii nguur gi mu yore ni islam d'accord na ni nguur la, nguur la. Ginnaaw loolee nag am yeneen mbir yu war a judd ci loolu, déggal ko, topp ko, ñu ne dee dàkk. Ñu wax ñi gën a mag ci ñoom, bu ma ne ku gënoon mag sax ci ñoom, ne déedéet, nan ngeen di fekkee? Bàyyi leen xel bu baax li ñuy wax, mbokk jullit ñi, parce que wax ji bari na, bari na, njaxas melax bi bari na. Ñi gën a mag ci ñoom ne nan ngeen di fekkee nit yoo xamante ni ba ñuy organiser seen mbir mooy démocratie bi, xalaatuñu Yàlla, xalaatuñu lislaam, xalaatuñu texte islam, ngeen bëgg a jël texte islam yi di ko fa dugal. Wallahi wa tallahi wa billahi, lii la ñu wax. Ñu wax ko loolu. Même nit yooyu wax loolee tey jii ñoo lay wax ni yonent bi moo wax sa yakunu baadi a'imma yahduuna bi gayri hudaaya wa yastannuuna bi gayri sunnati. Wax ni yonent bi a'imma la wax, waxul sax amir. Te boobee loolu la mbokk yi waxoon ne miir bi na nekk amir, na tudd sultan, na tudd président, na tudd amir al muminin. Yooyu yëpp ay tur la rek, comme ni ko Cheikh al Jaami waxee woon. Ñu ne déedéet, dee dakk. Tey jii ñooñu ñooy lay waxal loolu, ñoo lay wax loolu. Aha, ñooy wax tey jii ne yonente moo wax ci hadis bi ne ñii daal ci tënk dañuy teg islam fële. Waaw, ñooñu dañuy teg islam fële, ngay jël teg islam bi di ko tënk. Ñooñu ñoo lay wax ni tey jii ku xool di nga xam ni gëstukat wala waxkat wala jàngalekat bu xool ci buntu bi muy buntu imaara, ni ñuy jëflante buuru julli, di nga xam ni moom gàttandu na, te it ñi war a wax gàttal na. Déedéet, loolu du wax bi. Wallahi alladi la ilaha illa hu, déedéet, loolu du wax bi. Hada darru rima fi l-uyun. Wax ji kay mooy nga ne wootekat bi, waxkat bi, jàngalekat bi, bu xoolee bunt boobu ak tey jii lu dox, dina war a wax ni man de dama juumoon ci bunt bi, ay ndaw ñoo waxoon ci dëgg, damay dellu ginnaaw. Lii mooy waxu dëgg. Lii mooy koo xamante ni wallahi wa tallahi lu ko yéeteel mooy dëgg. Lii mooy wax ci. Waaye bul wax ni dama ci gàttandu woon, dañ ci gàttandu. Da ngay war a wax ni dañ ci juum, ay ndaw wax ko, ñun tooñoon nañ leen, dëkkal leen fi ñu dëkkul woon. Te tamit mbokk jullit ñi, fa wallahi wa tallahi, ñu ëpp tey jii fii Sénégal ñu wax ibaadu, ñoom lañ topp. Nañu xool li xew ci dëkk bi, sànnante beeg wax beeg ñi nekk internet, ñi ci ëpp ñan lañ topp? Ñoom lañ topp. Buñ leen yaroon ci loolu, duñ gën ci mbedd bi, wala duñu encouragé kenn nga génn ci mbedd bi. Kon boobu bu leen nax nit ñi, yaa xawaat naa, bu leen nax nit ñi. Nit ñi dañoo am xel comme ni ngeen amee xel, ni ngeen respecté seen xel, noonu la jullit yëpp respecté seen xel. Bu leen nax nit ñi. Ala kulli haal, wax ji dafa nii la daa iman, mooy ni daawa bu jógee, ñiy woote ci loole dañ leen di doye di leen xeeb, di leen def noonu. Kon boog jëmmu yonant bi loolu lañ ci doon def moom alayhi salaatu wassalaam. Loolu lañ doon def tamit ci Quran. Alquran dañ daan wax in huwa illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun aaxaruun. Dañ doon wax lii de ay fent rek la bu mu fental boppam, ay yeneen nit ñoo ko ci dimbali ak yeneen ak weneen, asaatiirul awwaliin, léebu maam ya la, maam ya, maamaat ya dañ ko doon wax. Aha, ñi topp yonant bi alayhi salaatu wassalaam dañ leen doon doyadi. A haulaai manna allahu alayhim min baynina, ñii la Yàlla di jox xéewal, bàyyi ñu fi ñun, moo ni ñun ñoo ko gën a yeeyoo. Mooy li ñu doon wax rek, ñoom ñoo jàng, ñoo yore affaire yi, ñoo yore lenge yi, ñooy mel na. Am na koo xamante ni fu mu waxee naan bugguma ko wax sax, waaye man ci xadis la màccee. Mbir bi nekkul incha Allah. Almuhim, almuhim ya cheikh, almuhim, almuhim, yow su nit bi teel sa diine, teel sa diine, diine bi moo lay dugal àjjana, du fulaan, du allaan. Diine bi tee ci, bu la kenn, bul nangu kenn gën la bëgg Yàlla, bul nangu kenn gën la bëgg yonant bi, bul nangu kenn gën la dëggu ci loolu, bul nangu kenn ëppale la ci salaf saalih, bul nangu kenn di la ay tey fii ëllëg fële. Doo jaamu kenn ku dul jaamu Yàlla, doo jaamu kenn kenn jaamu Yàlla.